Gis nañ barki démb coow li bari na ci làmb ji diggante Siteu Modou Lo. Mais balaa ma ñëw Siteu Modou Lo, dinaa la jël baax tuuti tey ci taxawaay làmb ak yéen jàngat la ci am ci côté CNG bi wala ci côté li nga xamante ne et cetera, ci adversaire yi nga xamante ne barki démb bëri nañ ci muy Siteu Modou Lo. Coow li bari ci wàllum recours, jël am naam jël amut. Beneen bi, xam naa ñoom ñu ngi waajal le 16 mag kii Naar Fall. Père, maa ngi leen nuyu baax di la.
Maa ngi fay bu baax, maa lay fay bu baax, wax dëgg Yàlla. Di leen nuyu bu baax ni internet yëpp. Di wax rek ne maa ngi déglu seen laaj. Waaw.
Keroog li amoon ci combat bi ci diggante Siteu ak Modou Lo, xaaral ngeen ko ci làmb?
Amee lamb moom, xanaa ko xamul lamb rek wala koo xam ne mosu dem lamb. Mais lamb boo ko yàggee fréquenté sax te mosoo ko pratiqué, am na loo xam ne lii man mën laa bett ci lamb. Ndax am na loo xam ne lii lamb sax sonn kenn mënu koo def ci nga ci ni mu la neex rek, wala yow daal muy neex rek wala muy naqari rek di continuer, loolu mun nekk. Surtout nag ngay nekk di entraîner sérieux, di def li nga war def, ànd say bokk, di def lu baax, di wax lu baax, rawatina nag koñ ba nga dëkk nga def fa ba ñëpp xam ne yow lu baax ngay def, ñëpp mag ñi di la ñaanal, ndaw ñi di la ñaanal, jigéen ñi di la ñaanal, góor ñi di la ñaanal. Loolu pour nga am jàmm da yomb. Loolu rek la. Waaye man kay jàpp naa ne li wétu wóor mooy ñoom ñaar ñëpp kenn ku ne mën nga am lool loo ñaan ci làmb ñax loolu dañoo ñaan lu ñëw du nga ñëw ci làmb ji, boole ko entraîné, jàpp li ñu war a jàpp, ànd ak seen i bokk, ñëw ci làmb ji, waaj ba jekk ñëw àddu suuf la ñu bëree. Kon nag donc kenn ku ne ci te ba nga ñëw da nga jàpp ne yow yaay daan. Kon nag kenn ku ci lii am lépp mun doon a ñàkk. Man de bett moom en vrai dire.
Ñu bari foogoon ne Siteu mënut a réussir li nga xamante ne mooy digganteem ak Modou Lo, wala li mu ci am du ko ci am, parce que am na ñeneen ñu taxoon fii ne 35 combats Modou Lo moom mun Siteu. Mais que ñu gis li nga xamante ne tamit peut-être analyse yi ñu bari dañ ko méngale ci li nga xamante ne mooy lu Ama Baldé réussite, Boy Niang réussite ko, Eumeu Sène réussite ko, gëmuñu Siteu mën na ci dara. Mais que bañ gisee Siteu dafa ñëw teggi tuuma yooyu, wane beneen Siteu ci làmb.
Yàqkati làmb yooyu di wax yooyu lépp, promoteur dañ leen di porte plainte.
Ah, ñoom gën a ñaata waat.
Non, mais wax yooyu day yàq sax làmb. Nit ki day bëgg a seetaan sax mbërëm, gis ko mu ne ci dimension bu neex bu baax, def li mu war a def. Yaa ngi may dégg? Mën naa sax gàddaay dugg ci àll bi fu ne nga du ànd fa ak say biir bokk. Yow fanaanoog mbër mi, xamoo ci mbër mi dara, xamoo lu muy lekk, xamoo lu muy naan, xamoo fu mu fanaan, bokk leen dara. Moo ko foog moom entraînement, xam mënoo bëree, moom mi mën a bëree di bëree ba am li mu ci am, tranquille mu am ci di bëree, nga ne ko moo am dara. Loolu wax waxi caaxaan la rek. Loolu du wax yu sérieux sax.
Dëgg.
Loolu du wax yoo xam ne yii sax yow mu jege làmb nga di ko wax, loolu waroo ko wax sax. Yow kay da nga war na attention, mbër mi waaj na ba jekk, nanga ba waaj ba jekk, yow noo gisee sa combat mu laax la ne combat nga dem ca keneen, noo gisee sa combat nga commenté ci loolu. Waaye diw du daan diw, diw day daan diw, te nga nekk benn chroniqueur rek, loolu nañ ko xoolaat bu baax. Loolu moom seen sax waxuma sax mbër yi, ndax gis naa ci mbër yi am ful la sax fayda, yéen boo leen ko waxee soo ñëwee leen nuyu sax duñu nuyu, dañuy taxaw fële wane ne yem fii.
Dëgg la.
Léegi nag mu des nag diggante CNG ak promoteur yi nga xam ne dañu tëgg ay événement bëgg nit ñi làmb. Combat bu toll noonu nga xam ne Mansour Ba da koo defar uniquement pour li muy yóbbul ak njabootam, pour mbër yi tamit ñu yóbbu seen njaboot, mu def ko feet lan combat royal, nga naan kii day daan kii, kii mënta daan kii, kii danga ba jël. Yow mel ni yow bu ñu mun na woon sax nga jaaxan fa ne nga naan mbër mënta daan kenn. Waaye waxi caaxaan la.
Dëgg la, dëgg la.
Mais père, laataa ñuy ñëw ci suuf si, combat dafa taxaw, ma jël si la, ñu bëri na woon Siteu Modou ko mën.
Waaw.
Yow nga bañoon boobu.
Waaw.
Jamono ji nga bañ Siteu Modou mënu ko, Siteu mën na am dara ci moom. Jamono jooju fan nga ko tegoon?
Xam nga adduna dafa am loo xam ne lii da ngay teg loo xam ne lii rek moom li may wax léegi moom laay waxaat. Siteu amul benn mbër ku ne mënumaa daan, da ngay wax lu la neex. Siteu xale la ba pare gëm na boppam. Boo gisee ni mu de signature rek Modou Lo, gis ni mu bëre ak Modou Lo, nga xam ne lijjantiwu ko sax moom. Waaw, bëri na da ngay daan baa ñu daan la benn wala nga niil, looloo fi ne. Bëri na daan daanu baa nga niil. Li nga xam ne léegi moom laa gis muy def moom Siteu, képp ku ne mënta daan diw, man dama koy teggi ba mu set wecc, dama koy sekki ni dégg. Siteu ba mënta daan Modou Lo, kan lay mën a daan? Siteu bu tiimee Modou Lo fuuf, gën koo guddi cër, gën ko nekk xale, yaa ngi may dégg, gën koo bees, di bëri moom, gëm ko, ñeme ko, nga ne mënta daan Modou Lo. Loolu laa xalaat ne loolu mu nekk, ma ne loolu ku la wax loolu day wax lu neex.
Mais jamono ji nga koy wax, ñu bëri dañoo digoon.
Duñu ko gëm leneen, dinaa la wax leen luñ dul gëm, bu la neexee ñu weddi, man bu la maa dem war. Lu ma la ci wax lu ne bu sonn, boo demee bu làmb ji jeexee rek di nga ñëwaat dem wax nga ma ko.
Dëgg la. Bëri dañoo jàppoon ne Père Abdou Bakhoum daa am lu mu téye woon Modou Lo.
Non.
Waaw.
Non, Yàlla tere, Modou sama fils la, nga comme sama doom yi rek laa ko yemale. Moom mbër yeneen mbër yi rek laa yemale. Siteu mi doon bëri sama adversaire la.
Dëgg la.
Dafa war a bëri samay mbër. Kon tey jii Du tere ma wax dëgg. Siteu du tere ma wax dëgg. Tey bu doon bëree sama mbër tey jii, dinaa ko ne Siteu faay yi la ma am, lii mooy négatif, lii mooy position, moytu lii, lii la am, amul lii. Comme nu mu gañ, nu mu jàngate Modou Lo, daa tëj ci néeg jàng Modou Lo ba mokkal ko, te Modou Lo jàngu. Moo tax biir ba réew yi, ah, bu xooloon bu baax sax loxo jëm gémmiñ de, daa xool bu baax rek Siteu, waaye bu xooloon, ah, dina def lu rëy. Billaay.
Mais ba gis combat bi mu taxaw ak léegi, mais Albourakh ba si jot ay menaces des fois, booy di ko woo, di ko wax lu ne. Mais la moo tax gars yi dikk rek féetee lañ ne dafa faral Siteu, te fekk ne boobu faraloo Siteu, mais da nga doon analyser lamb, di wax li nga xamante mooy ci lamb. Parce que tey ku dem ba jël avance mbër, ñeme na ko.
Ah, wax dëgg Yàlla, man day bu ñu ma menacé, wax dëgg Yàlla, wax dëgg du ma leen menacé, ndax samay doom rek, sama moromi doom lañ. Nañu béy rek ñu waxtaan ci làmb. Man comme ci làmb laa bokk. Yéen ñii damaa ñëw fii fekk leen.
Dëgg la.
Ngeen waxtaan, man am nañu fi dugg ba fente kenn tal leen micro.
Dëgg la.
Kon bu fekkee ne Yàlla dama bokk ci làmb, ñu laaj ma itam, te bëgguma tricher, wax lu dul dëgg itam, dama wax rek li ma nga xam ne lii moom laa gis ak la ma gëm la. Mën naa gis sax loo xam ne lii jàpp ne xalaat na ke fekk Yàlla dem la muy la Yàlla nar kenn xamul, ndax Yàlla moom moo xam liy sotti tey, li mu wax mu yegg sax suñu borom la neex.
Dëgg la.
Waaye du tere nag nga analyser. Bi nga analyser itam, loo wax nit ki ne à 100% kii amul lii, à 100% kii am na lii.
Dëgg la.
Déedéet, làmb loolu la gën a bañ ci àdduna. Làmb nag wut loolu. Te bari na foo xam ne fii boo ko xoolee ba ci biir làmb, fu ñu ànd féete benn boor ak boor, féete boor benn boor, Yàlla li ci ëpp benn saa yi day ñëw ak i dogalam. Te bu ko defee rek da nga naan lii kenn mësu ko gis.
Dëgg la.
Dar sa gémmiñ laa illaa lii mës a am. Yàgg na ci làmb. Te looloo fi am dimanche.
Dëgg la. Mais keroog noo gisee débat bi am ci làmb ji, que ne Siteu, ñu ne Modou door na épaule, ñu ne door na quatre appuis, mu am ay polémique ci biir làmb ji tey. Siteu nag ak ay mbokkam def na li nga xamante ne mooy déposé li nga xamante mooy recours, mais ñenn ci tey ci yenn analyse kat làmb yi wala ñenn ci tey am ne ci ay kuréel technique nee nañu xaw ma épaule c'est làmb CNG du ko validé.
Épaule fit.
Ah, loolu la ñuy wax.
Ah, dañuy wax loolu neex rek. Ah, waaye itam maa ngi dégg sax Moussa Gueye di wax benn di analyser benn kii dafa sama koy nuyu. Mais site bi bu commencé ci biti, ki porte prise bi bu daanee dañ ko valider, ki daanu kii bu daanoo duñ ko valider, bu demee ba ci biir bi kenn du ko valider. Mais prise bi ci biir la commencé.
Waaw, ci biir la commencé. Te Ñaari diggante saako yi.
Prise bi ci biir la commencé.
Mais est-ce que waxul mbër bi ko entamé moom moo nekk?
Déedéet, prise bi la yóbbu moom la yóbbu Siteu, moom la moo weñ Siteu.
Waaw.
Bi mu ko tegee da ko dóor as weñ ko mu Siteu jéggi ko ànd ak moom cëppali naaw cëppali ci kanamam. Téye ci fekk mu ngi téye ci loxoom di xam Modou Lo. Modou Lo teg benn loxoom di waaj a jóg te xalu na xamul ne Siteu ko téye, yëgu na Siteu ko téye, Siteu lenge ko. Siteu ko lenge. Indi ko Modou Lo bi muy toog épaule am, Modou Lo dafa téye sax xamul li indi lu ko indi moom.
Dëgg la.
Modou Lo daa jékki rek gis épaule am ci suuf.
Waaw. Jàpp na ne boobu amul doole jooju.
Itam léegi nag loolu site boobu loolu day jaaxal ñëpp. Loolu day jaaxal lépp, mais nag li wéttu wër moom épaule moom ku ko teg ci suuf daanu nga, fes derrière ku ko teg daanu nga. Dégg nga ma la bopp waxi noppi. Dañ la ko dañuy wax, dañ ne la seen lépp bu nekkoon ci kaw ñu fàq la seen loxo de ci kaw seen tànk yëpp nga samp bopp ñu jël la. Épaule jël la, tëbee wet jël la, toog jël la, defee nu waxi noppi, dóor mu naaru moom day dañuy dajji bunt yi rek ne la ñibbi.
Waaw.
Mais ñooy bàyyi loolu ñuy wax.
Mais ñu gis arbitre yi dem VAR. Est-ce que arbitre yi waroon nañoo dem VAR ak jël bi ni mu demee?
Waaw, non, xam nga ñoom li leen bett danañu am mbetteel rek. Li leen bett mooy site bi am nañ, jóg nañu, ñaari mbër yëpp jóg nañ taxaw. Bi affaire bi amee, kenn ku ne gis sa morom na mu mel, ndax ba ñuy tàggaloo tuuti ñu xeexaat foofa. Xam nga am na foo xam ne fii sax jox nañ Siteu avertissement, mooy premier avertissement bi, mais ñoom ñaar raw nañoo jox avertissement.
Dëgg la.
Parce que Siteu bi mu jëlee Modou Lo da ko dab dur ko korche dur dab ko bi Siteu fayeku. Siteu génn na, xeex nañ ko, waaye dañu war a avertir Siteu, mais dañu war a avertir Modou Lo, ndax Ama Baldé, Malick Niang bi ñu xeexee ba génn, bi ñëwee ñoom ñaar ñëpp dañoo am avertissement te Ama génn, ndax boobu foofa Malick Niang dafa dóor Ama, Ama fayeku, ñu dagg leen ci xaalis bu dul jeex ci ñi ci xeex boobu ñu xeex ci ginnaaw. Léegi lu tax ñu avertir Siteu bañ a avertir Ama Modou Lo? Loolu amul fenn.
Dëgg la.
Mais père, yow en personne, lan nga gis keroog?
Waaw, ci combat bi.
Lan nga gis?
Waaw, chute bi keroog.
Site bi maanaam ni mu leere sax daanaka midi ni jant midi la mel.
Waaw.
Midi. Midi la naññ la mel, naññ daan. Siteu daan na Modou Lo jël bu leer naññ.
Ah.
Itam.
Ay wax dëgg, ay wax dëgg, sol tubéy moom, waxam yi sol na tubéy de.
Jël bu leer.
Mais Petit Fall dafa wax même Modou Lo bu jaaxaanoon képp, mais kenn mënta nekk si biti.
Waaw.
Mën a daan ku nekk si.
Maanaam Tapha bu sonn, Tapha bëri na ba bàyyi bëre.
Ñun ñii foo ne fooy nañu bëre te génnuñu làmb ji. Ba pare ñun règlement yi ñu am, Tapha Gueye benn règlement bi mu am, bi ñu am, bu dee ci làmb rek la, bi mu am la ñu am ñun. Te jàpp nañ ñun li ñuy ñëw làmb du ko ñëw làmb. Li ñuy def ci làmb, signé dem ñëwaat, indi mbër tout le temps, sa mbër di bëre, sa ñàkk mbër ñàkk bëre, nga jël oto ñëw taxaw fii fekk fi Tapha Gueye.
Dëgg la.
Ñun dañoo kuti ba ngoog ñoo ngi ci biir dugg ay mbër di indi nekk ay ménager.
Père dina ku ci ba mbow.
Kuti ba ngoog.
Waaw.
Kon li wétu wóor mooy mënta xam lu ñu loo xam ne ñun xamuñu ko.
Dëgg la.
Bu fekkee ne prise boo xam ne bi yéen ñaar da ngeen ko partagé, yow nga bëgg a may kii avantage, xañ kii avantage, amul fenn ci àdduna. Porte prise bi ci biir la porté. Balla Gaye, Bombardier, fan lañu daanu?
Waaw.
Ca première saako bala ñoo dugg deuxième saako.
Deuxième saako.
Kan moo armolo moo ko la ko mboot ma?
Te Bombardier dafa de.
Kan moo armolo ko mboot ma?
Balla Gaye am na ko mboot, Bombardier moo am na ko.
Bombardier am Balla Gaye armolo ko mboot ma.
Mboot mi Bombardier.
Bombardier yokk ko.
Yokk bu ma ko.
Yokk ba mag ko. Ñu ànd daanu ca ginnaaw.
Dëgg la.
Lu tax kon ñu wax Balla Gaye, ñu ne Balla Gaye yaa daanu?
Est-ce que boobu règlement amoon na?
Ah.
Est-ce que boobu règlement bi amoon na?
Changé changé na si.
Ban règlement? Règlement bi doon daw fii, kan ko Bira Sène ne ko da ngaa dégg fii ñu def fii ne règlement changé na fi benn règlement. Malick mi fi ñëw barki dem moo da nga dégg bu ne na moom amoo la géñu dara. Malick ne na man lii ñuy waxtaane nii lépp, woo na promoteur yi, woo na ménager yi, woo na mbër yi, ñu ngi nii actuellement nii di waxtaan ak les jeunes amateurs.
Waaw, dégg naa ba léegi benn
Amoo la duñu dara.
Dara génn.
Ñu rek ma wax loo xam ne lii man ma wule. Man dama ne man ma wax fii ne ma xamul man. Ambala géñu dara. Ku ne na ar changé na ko, c'est faux, amul. Ambala wuñ dara.
Kon père, li mu jàpp keroog muy Siteu daan na moom.
Jëli bu leer. Roi bi kay wax dëgg Yàlla nee naa ba booy bi Mansour dafa baax.
Au tout moment roi mën na fanaan jàmm gën a.
Maa ne ko maa ne nuyu bu baax Mansour. Defaral couronne, chaise, kaan ak sarbet, ndax séeréer yi dañoo am sow yu ñuy la gàccoo. Nga defar ci bu set dénk bu rafet, yóbbul ko Siteu, jox ko ko. Le nouveau.
Ah, Modou daan Ama.
Ah déet, jubóo nañu koy. Waaw itam déedéet, jubóo na. Ah, keroog bi mu daanee Boy Niang, da ngaa taxaw, da ngaa dégg fi ma taxaw ne la daanu Boy Niang.
Waaw, wax nga, waaw, wax nga.
Am déet? Ba mu daanee Ama, dama taxaw fi ne Ama dana daan. Malgré daw na 5 ans, daw na 5 at, fu ne mu daw aw fa. Jaxase sax waa Pikine pour mën a am dara. Mais loolu wàññi dara. Ba mu daane new ma daanu wala defu dara.
Dëgg la.
Mais sànq dañoo def benn coach, moom bu yor règlement yi si loxo, laaj ko ba xam épaule jël la, mu ne épaule bu jël la, parce que bu règlement yi épaule bu laal suuf
Nañu ñëw fii seen sa wax ko ndax jël la wala du jël.
Ah, man
Yéen a ngi fi. Bira Sène a ngi fi. Pour maintenant ñi arbitre yaa ngi fi, arbitre yi. Mais du ngeen laaj loolu arbitre yi. Ñi arbitre mbër yi.
Waaw, Babacar.
Bi ñii di wax nii bu leen déglu.
Waaw, Babacar génn na démb wax fële ca Bantamba. Babacar nee na Épaule jël la.
ne lan? Waaw, yow itam loolu mën nga may wax.
Mu ne fes jël la.
Oh.
Jël la Babacar arbitre.
May ma tuuti, dama ne ñii man déglu ma ñee, ñooñu déglu ma leen. Li xoolu ma leen sax ñoom. Xoolu ma leen parce que ñoom la war a laaj, man du ma leen laaj dara.
Dëgg la.
Ah way tam.
Parce que yaay nekk ci biir moom.
Way tam.
Mais père, recours bi bu génnee ñu jox Modou Lo ndamam ak ni nga waxee ni Siteu daan na leen, lan la mën a def ci làmb ak lan la mën a jur?
Ah, man de xam naa ne ñaanuma Yàlla mukk sax ñu am lu ñu xeebe, ndax ñii fi toog nii barki Demba Ndiaye yàggul. Te dañ koy teg état boo xam ne jub jubanti la ñuy wax, jub jubal jubanti. Nañ ko teg rek ci njub. Ki nga xam ne kii moo daan ak ki ne moo gagné par avertissement du benn. Fàq la nga ne nga rëppelu tëgg bopp ba sag faax laal suuf. Boo amul image yi léegi moo la poqtaan Modou Lo am na suuf.
Ah.
Déedéet, génneel ma ko kay, ma wan la ko léegi.
Mais père, ñu bëri keroog dañ ne.
Poqtaan mi fii fii fii, xool nit xool ko comme fii lii am na suuf.
Mais dina ko suuf suuf moo jóg.
Déedéet déedéet, épaule bi moo jege suuf bi itam, xanaa xamoo saako bi la, waaye kon Modou Lo tax bopp bi day tax suuf.
Ah, épaule ak suuf sore nañu. Ku dem ba wàcc ba sa épaule dal.
Dama ne bopp a gën a sori ko bopp, mbagg bopp ci ko mbagg la sax.
Waaw, mais épaule mënut a laal bopp ak laal.
Non, yow itam dama ne la non, ni Modou Lo yegsee sax, Modou Lo ni mu yegsee sax, xaj na ni mu bëtu omam la sax, mais bu doon ñaari bëtu om la teg lay gën a leer, mais bëtu omam la teg ci suuf di yóotu ji lu moomu ñu indi ko. Non, daay yóotu ji dem bay jóg, fekk na làmb ji day jeex, booy bi fàq ko. Fàq gi mu ko fàq moo tax mu jege tabac Siteu ba koronte moom ba ngay xeex booba.
Mais ñu bëri ñenn sax laa wax ci waa Parcelle, nee nañ keroog lamb yëpp dañ doon xeex Modou Lo, gis nga xeex.
Ah, lu tax ñoom itam làmb jeex ñuy xeex ci seen biir?
Ah, yow ñàkk daw yow kat nag itam kon.
Kenn Abdou Baax mooy wax de.
Ñan ñoo doon xeex?
Ah, yow dama seeti leen waar, man kay du ma leen def dara, dama xool leen rek.
Ñoom
pour peñ yi tàkk da ah.
Ah, moo ci bëri woon.
Kon ñoom xeex nañu seen biir.
Ah.
Bu ñu bu ñu sosal benn sëriñ, bu ñu sosal benn sëriñ, kenn benn sëriñ sotul kenn.
100%
Kenn ku ne ci da ngaa ñaanal dem ci baram ñaanlu pour am ndam. Siteu daa dem ci ay mbokkam ñaanlu pour am ndam. Modou Lo dem ci ay mbokkam ñaanlu pour am ndam. Ñoo kon kay sëriñ ñoo war a xeex seen biir, waaye du kenn bu leen du sosal. Kenn ku ne ñaanlu nga fa ñu dig la ndam.
Mais dégg naa toujours lamb ji dañoo dem ba ci biir wóolanteetuñ seen biir ñoom waa kër moom.
Ah, nga Naar Fall seytaane nga de.
Ah, kon xeex baa ngay def loolu. Loolu indi problème bi. Kon yaa gën a.
Ay, ngatu wata.
Ay ñoom ngatu wata ak ñooñu xanaa waxuñu loolu. Biram Yaasin bu.
Mais tey jii bu Siteu jëloon victoire bi, est-ce que dina safe roi des arènes ñu joxe ko victoire?
Mais Siteu li mu indi ci làmb ji fii keroog, li mbooloo mu indi fii ëpp doole mbooloo mu Modou Lo fuuf. Di mbër moo xam ne li mu traîné di def lu baax ci jàmm gën di fa wax ay bokkam ànd ak moom, dëkk ak moom, muy dimbali ay bokki jàmm ak i bokki taalibeem, ay baay bokki baay faalam, dëkk dëkk bu rafet. Bu demee jor bari yi àdduna fekk ko fa, mu leen di dundal bu dëkk bëccëg, di leen jox lekk, di leen jox naan, te dara ñaawut. Siteu loo mun am ci làmb, xanaa Siteu lu ne mën na ko am ci làmb, ndax lu baax lay def, Baay Faal boobu.
Mais bu jëlee victoire par recours, gars yi duñ ne roi kolo kolo.
De kuy wax loolu kuy de bëre daan di jël kolo kolo daan kanam toj sa bakkan di ci gémmiñ wax la nga ñëw ne kay wuyu ñu comme ñoom lébu yi def lébu yi xam nga Siteu daa jege géej gi rek daa mën a mbaal.
Ah, na mbaal de.
Mbaal.
Est-ce que yorul aw mbaal moo ko ci. Jërëjëf Père Abdoulaye.
Ko daan naa mbër.
Naan ama.
Ah, maa ngi ci jàmm bu baax a baax nag.
Yaa ngi wax Fara.
Mu ngi lay nuyu, mu ngi lay nuyu bu baax.
Ah.
Mu ngi nuyu gaa yëpp.
Fayal ma, fayal ma ama.
Non, neel gaa yi daal nam na leen, nam leen daal, nam na leen, nam nañ te ci kàttanu Yàlla incha Allah bu làmb ji gën a jege, yéen ñëpp da leen invité, woo leen ngeen waxtaan ak moom.
Incha Allah.
Waaw.
Jërëjëf Père.
Kontaan naa.
Jërëjëf.